Maymuna la ñuy àndal léegi nii ci li muy waxtaane tey jëm ci procédure civile wala pénale, c'est ça?
Ñaar yëpp. Voilà.
Ayca, lan lañ ci war a xam? Parce que ñu bëri biñ ci waxtaanee ay weer ci ginnaaw, dañu yónnee waat ay bataaxal di ñu laajte, di ñu poser ay questions yu ci jëm.
Ay questions.
Donc on s'est dit ce serait bien ñu ñëwaat ci tey quand même pour nit ñi gën a mën a comprendre li leen soxal ci wàllu droit.
Effectivement, te comme niñ ko defee woon bële passé, noonu lañ koy defee waat rek. Demoon nañu seeti ki nga xamante ni mooy maître Djibril Wele, nekk avocat à la cour, Pape Cheikh. Moom nag faram fàcceel nañu ko, expliquer ñu lan mooy droit pénal, lan mooy droit civil ak peine yi, lan moo leen différencier. Donc balaa ñu siy waxtaan, duñ def lu dul seetaan élément bi, dellu soit si plateau bi. Si wàllu yoon, dafa am ñaari procédure yu ñuy faral di jaawale, benn bi di civil, beneen bi di pénal, tax ñu def ci taxaw seetlu.
Action ba civile si kii la quoi, si domaine yi la quoi. Dafay concerner li ñuy wax ay affaire ba domaine de la famille, ay affaire, ay action xam nga de divorce, ay contrat, ay succession. Bon, comme par exemple benn contrat lié nit et tout, yow mënoo ñëw tey ba ngeen am benn contrat lié leen, wala en matière de divorce, wala en matière xam de succession, wala en matière de droit des sociétés, ngeen am un problème, nga ne tey da ngay saisir le juge du code pénal, parce que c'est bien compartimenté, c'est bien réglementé. Fële na ne le juge pénal, il connaît des lu ñuy wax ay infractions, comme par exemple contravention yi, comme par exemple ay délits, comme par exemple ay crimes. Yooyu noonu c'est le juge bi de kii foofu noonu, c'est le procureur mooy autosaisir bu déclenché lu ñu naan action publique. Donc loolu les personnes qui ko privé, ñoom amuñu si benn emprise. Donc ñoom bañ nañ ko ba peine bi, infraction yi ba sanction yi, yow bu fekkee da ngay plaider comme dañ ko tooñ, yow da nga naan rek je m'en rapporte à la peine qui sera requis par le procureur. Donc kii mu nekk action bu nekk, man différence bi ma mën a wax daal, différence fondamentale bi mooy objet bi, parce que liy saisir le juge ba pénal wala liy saisir le procureur, bon, ci objet bi la. Ça dépend yow sa conflit bi nga am entre yow nit ak nit, si lu mu porté, ndax si xaalis la, ndax si contrat la woon, ndax si mariage la woon, ndax si affaire ba succession la woon. Loolu mooy déterminer après juge bi dana war a àtte. Léegi nag bu fekkee fële da nga tooñ nit, tooñ boo xam ni non seulement mën nga tooñ nit, mais du même coup nga tooñ ko tooñaale en tout cas société bi yëpp. Comme par exemple ñu ne dañuy tere ku sàcc, bu boobaa boo sàccee nit mu jàpp la, yow da nga ko tooñ, mais da nga tooñ au delà nit kooku, da nga tooñ société bi yëpp. Kon bu boobaa procureur aussi da siy am kii, da siy am yoon.
Bu ci nekk ci ñaari procédure yooyu, am na tribunal buñ koy àttee.
Flagrant délit mooy loo xam ne dañ lay jàpp loxo si sac, bon, la main dans le sac, ñu naan sax poursuivi par la clameur ba public. Am na beneen juge bu ñuy wax les tribunaux correctionnels. Bu boobaa yow boo déposé plainte ci procureur, nga gis ni mi ngi yéex, wala nga gis ni daf ko classé sans suite, yoon may la beneen yoon nga saisir, nga def sa citation directe. Yow nga saisir directement le juge correctionnel, nga ne ko kii kat dafa ma tooñ, dafa tooñ ci benn acte boo xam ni man xam naa peut-être su ma jaaree ci procureur wala su ma jaaree ci commissaire bi day yéex, man dama lay saisir yow juge directement. Mais boobu ba léegi yoon yow ci dommage intérêt yi rek la la may nga wax. Ba léegi procureur boobaa moom mooy requérir affaire peine bi. Xam nga partie civile bi réparation bi rek nga moom. Léegi nag beneen domaine bi ñuy wax affaire bu civil, y a bon les tribunaux xam du travail, tribunal du travail, les ba tribunaux bon de commerce, bon ay chambre la, ay chambre commerciale, chambre civile, chambre kii. Ñooñu noonu ñooñu ñooy àtte les conflits yi nga xam ni ñoom ñooy découlé des contrats, des successions, des mariages, comme aussi le tribunal départemental bi muy li nga xam ne mooy gérer affaire divorce.
Képp ku ñu topp ci civil wala ci pénal, lii moo la ci mën a fekk.
Bu fekkee xam action ba civile, yow ay dommages intérêts ngay fay, xaalis ngay mën a fay. Action kii pénal bu boobaa ay amende la, amende yooyu kii ci lañ koy verser directement, trésor lañ koy verser. Infraction yooyu ba sanction bi mooy amende, emprisonnement. Bon, délit bu fekkee crime la, dañuy wax xam réclusion.
Maître Djibril Wele lañ doon déglu ci ay kàddoom. Yenn saa yi nga dem ak nit yoon, am ci ay surprise ndax nit ñi duñu miin procédure yi.
Effectivement, parce que mais liñ ci mën a jàpp, Pape Cheikh, mooy ne que su fekkee pénal la, même su fekkee nit ki nga tooñ, mais dafay nekk tamit tooñ nga li nga xamante ni mooy société bi. Par exemple, su fekkee sàcc la, nga sàcc wala nga def excès de vitesse par exemple, Nga def daal loo xamante ni société bi nga tooñ rek, boobu day dem automatiquement pénal. Su fekkee civil na nag, mooy entre ñaari nit, yow benn nit nga tooñ, wala mu nekk entre ñaari société.
Ci lay tudd civil.
Si lay tudd civil.
D'accord.
Maintenant di nga gis nit sax, nit tooñ ko mu am caractère pénal. Par exemple nit sàcc la. Même bu fekkee yow da nga dem porter plainte, nit ki différend bi entre moom ak société bi la, action publique. Même bu fekkee yow la sàcc. Mais daf parce que dafa am benn problème de li nga xamante ni mooy sécurité des biens et des personnes.
Ah, action publique lay nekk.
Xam nga état bi moo ko war a sàmm. Donc bu fekkee am na koo xamante ni sàcc na nit wala mu dugg kër nit def infraction, kon moom nekkatul sax mook yow, mais mook société bi la, mook procureur de la République. Comprendre?
Xanaa loolu mooy indi comme par exemple bu nit sàccee dugg nga dóor ko. Xam nga léeg-léeg da ngay gis ñu ko teral parce que je pense que après mun nga am ay suivi yow ci yow mi ko dóor ba gaañ ko.
Dóor bi nga ko dóor.
Effectivement, parce que nit ki tamit gis nga ni état bi amee devoir protéger la, yow tamit amoo droit fayul sa bopp.
Mhm.
Bu la nit sàccee, yow boo ko jàppee mun nga ko téye, après nga yóbbu ko police.
Ok. Mhm.
Mais non, action am na partie yoo xamante ni nag action civile bi dafay déclenché wu, action pénale bi tam déclenché wu, ñaar yépp.
Mhm.
Mais non, action civile ak action pénale, lan mooy seen différence? Bu fekkee ni que action pénale la, on parle de punition. Bu nit ki defee dara dañ koy punir.
Mhm.
Léegi bu fekkee nag civil la, on parle de réparation. Parce que bu fekkee civil la, dommage et intérêt, voilà.
Mhm. Ouais.
Fee nga xamante ni bu fekkee pénal, amende lay nekk wala peine de prison.
Mhm.
Maintenant su fekkee ni que civil la, mooy entre yow ak nit, réparation lay nekk, dommage, dédommagement ak li nga xamante ni nag bu fekkee ni que nit ki nag wax nañ ko lii ak lii ak lii la war a def, bu ko deful nag, bu boobaa dañuy ut ay contraintes.
Mhm. Dédommagement. Mhm.
Si lay dem ba mu indi ay contraintes par corps.
Par corps.
Par exemple nit mun na la amel xaalis.
Mhm.
Loolu ci yow laa ko xamee, contrainte par corps, c'est bien, ah.
Nit mun na la amel xaalis, war la fay, délai bi jot fayu la, ba ñu gis ni que vraiment dafa am li nga xamante ni mauvaise foi. Léegi nag bu la fayul, on va l'obliger à te payer. Bu
D'accord.
Mhm.
ñu amul loo xamante ni moom lañ mun a saisir si yow, dañ koy tëj.
Ok.
Tëjuñu ko parce que dafa am caractère pénal, mais dañ koy contraindre de sa liberté pour moom mu fay la xaalis.
Mhm.
Léegi nag si différence boobu noonu da nga koy sentir, parce que droit civil dafa am jargon wam,
D'accord, d'accord.
Mhm.
droit pénal am jargon wam.
Genre.
Exemple fi nga xamante ni droit civil on parle du responsable, en droit pénal on parle du coupable. Fi nga xamante ni on parle de punition, en droit civil on parle de réparation.
Mhm.
Fi nga xamante ni on parle d'indemnité, en droit pénal on parle d'amende.
Mhm.
Fi nga xam ne on dit contentieux wala différend ci droit civil, su fekkee pénal la dañuy wax crime wala délit.
Mhm.
D'accord. Donc c'est important tout ça.
Xam nga su fekkee nag fi nga xamante ni dañ ci référé wu, bu la nit ki tooñee, bu fekkee ne que c'est entre des sociétés, on parle du contrat.
Mhm.
Su fekkee nag caractère pénal la, on va parler de la loi.
Mhm.
D'accord.
Ok.
Donc bu ci nekk dafa am jargon wam, am ay mots yoo xamante ni dañu ko spécifique.
Mhm.
Da nga gis nit ki mu tooñ ko, mu ne nit ki dama am ak moom contentieux. Contentieux ci civil rek la am, parce que contentieux boo ko gisee, c'est entre deux personnes wala deux sociétés, mais foofu dañ koy régler.
C'est entre deux personnes en fait. Mhm.
D'accord.
Mhm.
Mais non, règlement bi tamit tribunal lañ koy defee. Juge bi dafay déglu ñaari parties yépp. Ki nga xamante ni moo porté plainte, ñu jéem a xool est-ce que ci biir procédure bi mun nañ prouver ni que ki mu porté plainte da ko tooñ.
Mhm.
Ñu gisee ni que nag daf ko tooñ, juge bi moom mooy def conciliation bi, jéem a indi règlement à l'amiable.
Mhm.
Su fekkee keneen ki nag dafa am mauvaise foi boo xamante ni daf ko wane, léegi nag moom ñu contraindre ko pour mu fay.
Ouais.
Maintenant nit nag dina intenter procès civil, ñu dem ba ci biir ñu gis ci caractère pénal,
Mu génne pénal.
Pénal, d'accord.
mooy comme genre escroc yi, parce que nit ki mun na la escroquer, parce que xam nga escroquerie, ça dépend yow ci intention bi nga amoon, bi nga xamante ni yaa ngi sekk ak nit ki.
Escroc.
Léegi nit ki mun nga ñëw nga ni lebal ko, nga ni ko par exemple lebal ma xaalis, mu lebal la xaalis, nga teg ay moyen wala benn cadre boo xamante ni xaalis bi mu la jox ci ngeen ko war a def. Fekkante ni yow bi ngay def loolu, yow tu étais mal intentionné, genre li nga ko waxoon wala li nga xamante ni yéen ñaar moom ngeen waroon def, yow defoo ko.
Mhm.
Léegi su fekkee da ngeen dugg ci biir procédure bi tamit, juge bi bu demee ba ci biir moom mu gis ay éléments yoo xam ne day prouver sa mauvaise foi toujours, wala mu xam ne que yow da nga amoon intention nuire ko, boobu tamit dafay nekk caractère pénal, mun na jóge ci civil bi dem ci pénal bi.
Mhm.
D'accord.
Mhm.
Bu boobaa tam dañ lay mën a tëj, Pape Cheikh.
Ak am solo li mu wax loolu moom, il faut ngeen ci bàyyi xel ci c'est vrai que ñun ñëpp am nañu confiance quand même ci suñu yoon, mais àdduna moom waxtaan bu juboo la.
Mhm. Mhm.
Léegi nag réew nag boo ci nekkee na droit na kii nu mu tudd ay tribunal ak yooyu
Waxtaan bu juboo la.
Maanaam xam say droit, say kii day xam, voilà.
di mujjee. Waaw, nañuy waxtaan, xam sa droit am na solo, dem tribunal at itam yoon la, parce que nul ne peut être au-dessus
Aha. Mhm.
De la au-dessus
De la loi, au-dessus de la loi.
au-dessus de la loi, maanaam kenn mënul njëkk ak gën a kawe yoon, mais waxtaan ba jiboo itam baax na.
Kawee yoon.
Baax na.
Donc laataa ñuy dem di ay tribunal ak porter plainte ak yooyu, nañu sàlloo di Suñu biir di juboo quand même, parce que yenn saa yi nga dem tribunal gis fa ay coow yoo xamante ni yenn saa yi sax daf lay reetaan loo.
Mhm. Mhm.
Si si.
Ah, yenn saa yi nga fekk ay ñaari nit yoo xamante ni ay xarit la ñu woon, daan ànd ànd bu neex, ñu mujjee tribunal et que kii yóbbu nit ki tribunal ak ka ñu yóbbu yépp coono la ñuy dëkkee.
Mhm. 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 Parfois sax tu rencontres procureur yi ci boppam, dañ lay yedd, jël leen à huis clos, waxtaan leen, ne leen c'est quelque chose qui peut s'arranger.
Voilà. Voilà. Waxtaan am na solo, waxtaan am na solo.
Et surtout d'habitude dans les problèmes de famille, parce que léeg-léeg di ngeen dëkk ci benn ëtt, comme par exemple ay xeetu peccorgo, ku ci nekk di defante, mu indi safaan ba dem foofu.
Voilà. Voilà. Ngeen xeex ba dem tribunal, ndeysaan.
Donc tout le temps procureur yi dañ leen di jël de côté, yedd leen, voilà, pour indi.
Waaw. Dañuy waxtaan, waxtaan daal baax na, waaw.
Ba pare tamit nit yi wàññi li nga xam ne mooy orgueil, parce que booy gis ñu bëri ñi nga xam ne dañuy dem ba ñëkk, dañuy dem ba seen problème ñu koy régler foo xamante ni voilà, mun nañ ko régler entre ñoom.
Ñëg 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 leen ciy dugal, ñëg baaxul, ñëg. As gor du ñëg. Ñëg baaxul.
Maintenant léegi nag di nga ñëkk ñu yóbbu.
Boo ñëgee da ngay dem jusqu'au bout, yàlla nañ ci yàlla musal. Kenn musul ñëg baaxul de.
Si si, c'est vrai, baaxul.
Billaahi ñëg baaxul. Wallaay dañuy waxtaan rek, ñëg baaxul de.
Léegi nag mun nga dem.
Waaye léeg-léeg nga tase ak yenn xeetu kàccoor yoo xamante ne bu da ngay bëgg jéggale, waaye nga mujjee ñëkk.
Billaay. Man gis nga suñu jugement bi ma am man ak Bessel ak Bediki, billaay wallaay su ma gisee waa Bediki damay bëgg ñu baal ñu. Mais xam nga ñëg baaxul, ah, ñëg baaxul, ñëg baaxul, ah, waxtaan ba juboo dafa am solo.
Danga
Yàlla boo am ñi la boot nag ñuy def
Si si, parce que xam nga man
Wallaay voilà, dafa am ñoo xam ne nag dañuy xamb, voilà, xamb
safaan ba, parce que ñoo xam dañ lay ruux. Waaw,
waaw, am na ñoo xam
baaxul.
woo la yëpp la.
dañ lay xamb te booy dem di jàkkaarloog policier bi duñu dugg, buñ la tëjee tamit indil la lekk lañ ci mën, te boo fa yàggee sax dootuñu la
Wallahi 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 wallahi
Te booy
seet si.
wallahi wallahi.
dem tamit da ngay yóbbu renfort, ànd ak ndawal yu bare ñu war a dugg nag ndox na dugg.
Voilà. Te sama classe gi dañoo seytaane, dañuy xam rek di xam rek.
Non, dañ lay xamb.
Demal jusqu'au bout, bul bàyyi mu sedd de, comme genre togg gi bu dara sedd, mon ami.
En tout cas daal,
Doom day bu dara sedd, na yëpp sedd, waxtaan leen ba juboo, parce que loolu mooy àdduna may
Moo tax ànd ak sago
parce que en fait ñoom waxtaan bi nga xamante ni moom la ñuy bañ vis-à-vis ak seen différend, suñu demee ci juge wala ñu dem ci police ba fa moom la ñuy njëkkee.
mun a. Wallahi wallahi.
Donc li nga xamante ni nag mun ngeen ko régler ci biir néeg moo gën ngeen régler ko ci ëtt bi.
Wallahi wallahi wallahi
ci biir penc.
Te mën na dal ku nekk, c'est-à-dire yow mi ko tooñ, yow mënoon na nekk yow, et que tey jii boo ko baaloon, peut-être ëllëg bu la dalee kooku
wallahi wallahi wallahi. Ah oui,
Kooku mën la baal.
mën la jéggal.
ah oui.
Savoir
C'est
Waaw, en plus tam nit
aimer,
important le
ñi di baale.
Voilà.
karma.
sa na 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 na, savoir pardonner.
Déggal li. Ndeysaan. Yii yëpp day dale.
Oui.
Yii yëpp li ko dal nii day dale sax.
Mais Pape Cheikh, ñëkk ñëkk.
Waaye yàlla baax na.
Waaye léeg-léeg mu doon doonu, xam nga, ànd ak nit bu mu yebboo ko ci sa kaw ci bu ne moo ma
Da ko jalis
Waaw, may mun a
jalis te ci ndey peggam bi ma nekkee la.
transfusion sanguine.
Ma ni fu nit yi mënee bàyyee ñëkk tamit, nit yi tam war nañoo mën a baale, parce que am na ñoo xamante ne danga leen di tooñ ba nga xam ne yow yaa leen tooñ. Par exemple nga baalu leen, ñu ñëkk, ñu kii, ñu ni ñu dëgër
Waa ñëpp ñu bañ.
Ñu bañ.
Waaw.
bañ. Xam nga am loolu baaxul, parce que am na ñoo xamante ni tamit, parce que man dama naan nit ki nga xamante ni moo yées mooy ki la yéene kaso, te ki nga xamante ni mu ngi la porter plainte peut-être yéene la kaso tamit.
Wallaay. Wallaay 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 wallaay
Loolu après da nga koy def nga dem tëdd. Pour man nga waxtaane nit ki,
Waroo nelaw de
wallaay
bu la amalee xaalis mu fay
ngay nit ñi.
wallaay.
la sa xaalis, mais am na ñoo xamante ni dañ naan la bëgguma xaalis bi, ñu tëj ko.
Waay
Xam nga loolu tamit c'est pas des jikko yoo
waay waay waay.
Moom la Olof Njaay naan àdduna dañ koy
xamante ni war nañ ko am
Voilà,
suukar ba
si nit yi.
et puis tribunal neexut a ñeme quoi, neexut a ñeme.
pare di xorom safara.
Man de maa ngi baalu ba dikki rek, nañ ñu baal rek ngir yàlla te yàlla rek tax.
Man de ñemewuma ko. Jarul.
Man nañ ma baal rek te yàlla rek tax. Wallaay barki Serigne Touba maa ngi leen di baalu de.
Waaye ci besel.
C'est vrai que amaat nañu rendez-vous, on a encore rendez-vous au
Eh, ñun ñëpp nañ ci àndandoo vraiment.
Baal leen, baal leen,
tribunal, mais nañ ñu baal de. Man daal wax dëgg yàlla.
Dañuy def pétition ñun ñëpp ak la population.
Waaw, pétition de su may dem du ngeen dem ak seen kanam yi naan nañu baal ah.
Ah déedéet, mënuñu dem, dañu yemale ne duñu dugg.
Vraiment.
Mais dinañ la baal yow moom, koo baalu mu baal.
Wallaay nañ ñu baal, nañ ñu baal
Dinañ la baal,
Dafa
daal, man daal nañ ma
dinañ la baal.
sikk tamit de.
baal rek. Nañ ma baal. Et puis tey li ñu bëgg, képp koo xamante ne jàpp nga ni am na koo ayool, nañu wootante téléphone ñu baaloonte quoi, c'est important. Ah, lu dul jàmm moom jàmm ko gën.
àdduna amul solo,
Ah voilà, juboo juboo dafa am solo,
Jàmm ko gën.
àdduna amul solo.
dañuy waxtaan rek. Merci Maïmouna.
Merci Pape Cheikh.
9 heures.